Actuellement loolu bu ñu ko defoon, ñu relever l'IA de Rufisque, da doon permettre. Gis naa mon ami Omar Faye, ñi nga xam ñoo ŋànk diine ji Rufisque def nañ seen déclaration, wax ne yëfu caaxaan yooyu du am ci ville de Rufisque, parce que ñoom bokkul seen ak seen aada, bokkul ak seen cosaan. Mais may jàpp ne kon pour président Macky Sall bëggee lancer un message très fort, dañuy relever l'IA pour dalal waa Rufisque, parce que waa Rufisque mer nañ comme ni Sénégal gépp mere tey. Ñu relever également ki nga xam ne moom moo joxe épreuve bi pour que mu am dissuasion, pour mu am un effet dissuasif, pour que ñeneen ñi ko nar a def ci yeneen département yi ak yeneen régions yi duñ ko ñemee def. Mais loolu xamul tax ma ni du ko def, mooy ministère éducation nationale moo jox document yi département yi nga xam ñi ngi def ay séminaire ci ngóor jigéen, pour di woon nit ñi nan lañ mën a leerale xale yi ne dañoo war a accepter l'orientation sexuelle des uns et des autres, pour que ku bëgg a nekk góor jigéen ci biir Sénégal nekk ko. Parce que comme ni ma leen koy waxee, seen objectif mooy tout tànk yi. Comme Sénégal xam nañ ni nit ñi seen ngëm-ngëm xës nañ koo am ba pare ci ay mag lañ, dootul neex pour mu gaaw am nay benn benn nag, comme ni nga ko waxee, yi dem ci xew yi. Mais xale yi tout tànk yi lañ bëgg gaaw këf leen. Këf leen mooy gëmloo leen ni góor jigéen baax na. Bu ko defee yow loo mën a def, boo màggee da ngay dem ba accepter ko, même boo ko nekkul, te ñu bari ñoom daañ ko nekk. Loolu mooy objectif bi. Léegi nag moo tax ñu jaaree ko ci école, parce que école bi mooy tàggat tout tànk yi. Kon nag may wax jàngalekat yi, fa laay daane la nee na, s'il vous plaît, di wax jàngalekat yi, bis bu ngóor jigéen lawee ci askan wi jaare ko ci ñun, dinañ am gàcce gu rëy. Parce que ñun Sénégal, ñun jàngalekat yi, sunu ndam mooy ñu tàggat ay tout tànk yoo xam ne ëllëg danañ nekk mag ñoo ñoŋ, ñu jariñ seen bopp, jariñ seen askan, jariñ seen réew. Kon bu jaaree ci ñun jàngalekat rek, suñu gàcce la. Kon képp kuñ fa woowati séminaire ci département yi di fa wax ay violence basée sur le genre, muy ngóor jigéen, parce que loolu lañ tuddee ñoom violence basée sur le genre. Ñun Sénégal lañ fi xam mooy góor wala jigéen. Kon na seen genre boobu yëfu salte la yoo xam tubaab bi ñoo ko bëgg a imposer. Jàngalekat buñ ci woo ci séminaire, boo demee lankal, bu la ko IEF bi defloo woonu ñun syndicat yi, ndaxte ñun ànduñ ci. Bu ko defee en tout cas ñun danañ taxaw taxawaay bi ñu ci war a taxaw. Bu ko defee ñu dénoncer IEF bi koy def, parce que am na IEF yi ko commencé def. Kon nag na ministre bi jël ay responsabilités. Te gis nga bu ñu fi andi bu ñu teeyul, musiba dina am ci école yi, parce que dinañ jàmmaarloo ak ñoom. Góor jigéen du ñu am benn espace bu ñu leen di may Sénégal. Xamuñu lu ñu gëm. Fa laay daanale Ababacar Mboup, nga xam dafa wax ci sunu tur, ñun ànd sàmm jikko yi, ñu bëgg koo traité de salafiste, di ko traité de quelqu'un boo xam si il est radical. Ñoom loolu lañ ko tuddee, comme ni ñuy caricaturer islam naan islam radical. Man li mu waxoon laay waxaat: góor jigéen bu fi taxaw di jéem a naan da ngay fësal sa ngóor jigéen ak da ngay def ay marche ci mbeddu Ndakaar yi wala mbeddu Fatick yi wala feneen, dinañ tàllal sa nunara.
Mbaa ñu tàpp la.
Dinañ tàllal sa nunara ci lu dul ci lu kenn dul werante. Duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Góor.